Leen ci benn panier.
Sinon vous prenez la porte nga dem.
Non, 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 c'est pas c'est pas comme ça. Man ñi fi jaar du ma ñoom.
Non, c'est comme ça. Non, non, c'est comme ça.
Ña fa jaar asu ñi fi jaar du ma ñoom, du ñu man.
Xoolal, fii li ma fi bëgg moo fi am. Fii li ma bëgg moo fi am. Donc vous prenez la porte.
Bokkuma ak ñoom.
Donc vous prenez la porte. Di jégalu bu baax mbokku téléspectateurs yi, di leen jox rendez-vous mercredi prochain ci beneen émission, dans le respect et la considération.
Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bi leen nuyuwee, jox la seen wàccuwaay. Tey nag ñoo fi ñëw nar a wax ci Astou Dione ak Cheikh Bara Dolly. Gannaaw bi nga xamee ne nii kii di Astou Dione dafa invité woon Cheikh Bara Dolly ci plateau télévision, di ko waxtaan ak moom, di ko poser ay questions, dem ba Cheikh Bara Dolly ci biir waxtaan bi ne ko: "Xanaa yow Pastef nga bokku?" Astou Dione mer ci nag, dem ba ñuy xuloo ci seen diggante, dem ba mu dàq ko ci plateau télévision bi. Cheikh Bara Dolly quitté plateau télévision bi, ndax Cheikh Bara Dolly dépp bi nga xamee ne nii dissoudre nañ li nga xam ne nii mooy Assemblée nationale, nekkewu fi dara lu dul di wër ci plateau télévision yi wala ci site internet yi di wax rek. Moom moo raw Bougane Gueye Dany. Mais maa ñu dugg ci sujet bi, dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo te abonné go, nga abonné ci chaîne bi, aimé vidéo bi te nga wax ñu sa xalaat ci commentaire yi. Sama gars yi, aimé leen vidéo bi bu baax a baax, loolu mooy tax YouTube mën a conseil suñuy vidéo. Ñi nga xam ne nii abonné guñu ci chaîne bi, ñu mën a seetaan suñu vidéo, dem ba abonné ci chaîne bi.
Bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo, bul fàtte abonné, liker, partager, parce que ça nous aide vraiment.
Du gis nga loolu?
Le constat, vous pouvez le faire. Mais dama ne 14e législature bi bokk na si ñu gën a ŋàññi, parce que bëri na ci ay députés yoo xamante ni xeex nañ fa, gis nañ fa ñi nga xamante ni voilà, gis nañ fa yooyu yëpp.
Gis nga ko? Voilà, léegi na léegi ñaar yooyu, ñaari groupe yooyu. Waaw, ñaar dama ne dama lay leeral, dama ne
Quant à cité ko nag, loolu man lay neex wala du ma neex.
waaw, bu la neexee, parce que kon da nga far.
Voilà.
Da nga far.
Dama far fan?
Xaw ma, xanaa nga far si Pastef.
Da nga bëgg ñu continuer débat bi wala da nga bëgg ñu jël?
Ah, ça n'est pas bu la neexee.
Non, ça dépend de vous, parce que yow yaay invité bi.
Ça n'est pas parce que yaa invité, ah, ma jóge Touba ñëw. Foo fi yam mu yem fi, mais dama lay wax rek parce que li am solo.
Non, non, dama bëgg ñu débattre dans le respect.
Non, respect mënul passé boo waxee dara nga non, xam nga li am solo.
Pas d'accusation, pas de délation. Non, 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 il faut qu'on soit clair sur une chose.
Àggalal sa question, ma tontu la ba pare.
Dama lay recadrer.
Non, mënuma recadrer de, da nga ragal sa question ngay recadrer pare.
Dama lay recadrer, c'est forcé. Non, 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 c'est forcé parce que dañu nekk ci plateau et on est en direct.
Après combien de fois laa ñëw fii?
Des milliers de téléspectateurs nous suivent. Loolu yëpp, loolu ça t'engage.
Ah voilà, laajal sa question, ma tontu la, réponse la sa question bi nga laaj.
Dama lay recadrer.
Mënoo ma ko recadrer.
Dama lay recadrer et loolu force la.
Mënoo ko. Mënoo ko. Ak laajal sa question, mënoo ko.
Dégg nga, dañuy débattre ci respect.
Tuuti nga si recadrer ma asto.
Mënoo ñu débattre ci respect. La porte est grandement ouverte. Pas d'accusation ici sur le plateau.
Non, voilà, ça n'est pas toi, ça n'est pas toi,
Non, ça dépend de vous. Bu nekkee lii da nga koy continuer, la porte est là et on arrête l'émission.
ça n'est pas yow ba. Non, dégg la, ça n'est pas toi.
Pas d'accusation ici sur le plateau.
Boo paree ay accusation si yow da nga wax ni assemblée nii la demee.
Pas d'accusation. Je vous ai posé une question, vous répondez à ma question, sinon on coupe le direct, nga ñibbi.
Yow yaa wax ni assemblée il faut ça n'est pas où.
Yow yaay xool. Ça dépend de... Pas d'accusation sur ce plateau. Je vous ai posé une question, bu nekkee da nga amul réponse, nga wax ko, mais pas d'accusation sur ce plateau.
Dama ni bu fekkee da nga ragal wala nga far, il faut que ñu wax la ni la sa question da nga koy moderniser, nga xam ni ngay laaj question yi.
Pas d'accusation sur ce plateau. C'est pas à vous de me dire lu ma war a poser question ou pas.
Mais nga wax lii parce que assemblée nga bëgg a taxaw assemblée nationale lépp.
Honorable, fii ku ne jaar na fi, soit da ngay respecter les gens et ceux qui vous regardent, sinon vous prenez la porte nga dem.
Pourquoi assemblée nationale yëpp nga bëgg leen taxaw dugal leen ci benn panier? Non, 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 c'est pas comme ça. Man ñi fi jaar du ma ñoom.
Non, c'est comme ça. Non, non, c'est comme ça.
Ña fa jaar asu ñi fi jaar du ma ñoom, du ñu man.
Xoolal, fii li ma fi bëgg moo fi am. Fii li ma bëgg moo fi am. Donc vous prenez la porte.
Bokkuma ak ñoom.
Donc vous prenez la porte. Di jégalu bu baax mbokku téléspectateurs yi, di leen jox rendez-vous mercredi prochain ci beneen émission, dans le respect et la considération.
Na mën a caan rek ngeen di fuurale tànk.
Ay choix, est-ce que aussi waroo di xool sa ay choix? C'est-à-dire yow instant bi fu ñu la gis ci ay parti wak ay àndandoo dafa bëri. Gis nañ la ci groupe parlementaire Wallu bi biir Assemblée nationale.
Muy fan ak fan? Oui, oui,
Tout récemment yaa ngi doon wax ni yow bokkoo opposition, ci ñoom Ousmane Sonko nga àndal ci lors d'une interview.
oui,
Ñu gis la tout récemment nga ànd ak Amadou Ba. APR, Amadou Ba, bu ñu nee Amadou Ba, Amadou Ba c'est un produit de l'APR, de Benno Bokk Yaakaar.
oui.
Tey fan lañ la mën a situer? Est-ce que duñu ne yow da ngay xool rek circonstances yi nu mu tëddee nga daal di dem pour rallier wu, histoire d'avoir quelque chose?
Waaw, fu ñu may mën a xool nan may xool si Touba. Feneen fu ñu ma xool fu si Touba dul ma gis. Man Touba laa dëkk, Touba laa am, Sëñ Touba laay topp, siifuruma keneen. Li nga xamante ne moo am, Ousmane Sonko sama xarit la.
Dama ko xeexal 12 at. Tey fii mu àgg, bokk naa ci ñu ko fi àggal ba dugg si kaso. Damay assumer sama xaritoog moom. Li tax ma ne moom la àndoon, dafa ñëw Touba, am ay promesse yu mu dig sëriñ bi. Sëriñ bi wax ak sëñ Bass Abdou Khadre, sëñ Bass Abdou Khadre wax ak man ñu am nañ yéene si Touba. Ma ne leen dinaa leen jàppale si Touba. Mu leer. Dinaa leen jàppale si Touba, projet Touba yi. Gis naa ne projet Touba yi nga xamante dañ ko waroon na def, ñett ngi nii yoo xamante ni méngoowul ak lan waxoon sëriñ bi, méngoowul ak li taxoon ma ne dama leen di jàppale. Benn, mënuloo Touba di dund ay jafe-jafe inondation ba ñett nit faatu si, yow mi premier ministre tegoo fa sa tànk. Déclenché plan Orsec. Benn. Ñaareel bi, bu fekkente ni gouvernement bi nga xamante ni tey moom laa waxoon dama ko jàpp projet Touba, man ak ma lu dul Touba, benn ministre boo xamante ni c'est un directeur boo xamante yow fal nga ko mu nekk ci sa biir, muy Omar Diagne, taxaw ni Serigne Touba mii nga xam mooy suñu yaakaar àddina ak alaaxira, jumaam ji nga xam moo ko digle woon santaane ko, boo demee si biir jumaam da nga fekk si ñu franc-maçon, te ñoom saafara wuñ ko, dàquñu ko, defuñ communiqué pour naqarlu ko. Muy ñaar. Ñetteel bi, ministre bi yor mbirum ndox mi, bu demee ba Touba ay nit faatu, jafe-jafe yi am, au lieu que mu jëm leen dalal, mu ñëw ni nawet bi du suñu nawet. Mais yow ñett yi, bu fekkee dama leen jàppale ngir inter Touba, ñett yi yëpp maanaam benn bés laal inter Touba amut, lan lay def?
Te honorable.
Ah, mooy yéen.
Dafa désolé waay.
Sama gars yi, vidéo bi ñoo ko seetaanandoo, dégg nañ xuloo bi nga xam ne nii moo dox ci diggante Astou Dione ak Cheikh Bara Dolly. Te Cheikh Bara Dolly, yow yaa tooñ, ndax Astou Dione journaliste rek la, deful lu dul di la poser ay questions. Même bu nekkee ne réaction bi nga xam ne nii réagir na ko, dem ba naan la nga jël porte bi génn dem sa yoon, mais loolu tamit warul mën a tax yow ci biir question bi nga xam ne nii Cheikh Bara Dolly yow posé nañ la ko, ngay tuumaal ki nga xam ne nii ab journaliste kese la, nga naan ko Pastef nga far, ba muy dem ba di ci mer. Yow kenn xamul fan nga far, comme Astou Dione nu mu ko waxee, bu teyee yaa ngi ci Amadou Ba, bu subaa yaa ngi ci naan Ousmane Sonko, gannaaw suba yaa ngi feneen ak feneen, kenn xamul fan nga far.
Dëgg du rombi nopp.
Kenn mënul wax ne Cheikh Bara fii la far. Balaa maa dee rek nga naan Touba Touba. Yow est-ce que Touba sax ci boppam yow ñor na la? Est-ce que Touba ci boppam sax yow soxal na la? Gannaaw yow nekkatoo député, élection législative yi ñu ngi ñëwaat, boolu nga sa bopp, demal nga battre campagne, nga wax lu leer. Gannaaw nee nga yow Touba ngay représenté, nga dem Touba nga battre fa sa campagne, nga wax leen lu leer. Bu élection yi jotee ñu mën la tabaat député, yow nga dem ca Assemblée nationale nga nekkal fa waa Touba. Mais pas di wër ci plateau télévision yi di wax ñi la war a yab yab la, ñi la war a dépassé dépassé la, dem bay gedd ay plateau télévision. Luy ndeyu ngay toog di tuumaal ki nga xam ne nii mooy Astou Dione, naan ko xanaa Pastef nga far. Ak waa Pastef yow lan la la def? Waa Pastef ba ñàkk fulla lañ la wan, waa Pastef ba ñàkk fayda lañ la wan, ngay taxaw di xool Astou Dione naan ko xanaa Pastef nga far. Bàyyi leen Pastef bi nga xam ne nii yéen lu jóg rek wax Pastef, ku bëgg buzz wax ci Pastef, ku bëgg nit yi dégg la nga wax ci Pastef, ku bëgg nit yi defal la vidéo nga wax ci Pastef. Jamonoy Macky Sall weesu nañ ko, ñun instant nii jamonoy jub jubal jubanti lañ nekk di waajal élection législative yi, nar fa dem am fa majorité. Ñu ngi gis nag ay candidats yu nekk, ay candidats yoo xam ne nii seeni cagnotte sax ay 1 franc lañ leen di defal, ay 5 francs, ay 10 francs. Mais nag comme ni ma leen ko waxee woon ci sama vidéo démb bi rek, élection yii di ñëw incha allah dinañ gis ku nekk, dinañ gis candidat bu nekk, dinañ gis xeetu manipulation bu nekk, dinañ gis xeetu propagande bu nekk. Mais teewul ñun suñu objectif lan la? Mooy am majorité Assemblée nationale. Li nga xam ne nii moom la ñu fal ki nga xam ne nii mooy président de la République Bassirou Diomaye Faye, ne ko doxalal lépp loo def neex nañu. Lenn rek moo koy mën a yombalal liggéey bi mooy lan? Ñu am majorité biir Assemblée nationale. Sama gars yi, vidéo bi tey loolu la woon, di gudd, di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo. Jërë ngeen jëf.
Bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo, bul fàtte abonné, liker, partager, parce que ça nous aide vraiment.